Maaleykum sama gars yi, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar ci dimanche bi ñu nekk. Am nañ yaakaar ni dalu ngeen bu baax, mën a waajalaat lundi bi. Ñu ngi ziar ñëpp. Tey moom dañoo am mbégte. Mbégte mi nag mooy ni askanu Sénégal gi yëpp génne, rawatina ndaw ñi, wan àdduna bi ne d'accorduñ ci bépp saay-saay bu mu mën di doon. Duñ jël góor jigéen rek, waaye bépp saay-saay wala boo xam ne loo xam ne day contre valeur yi nga xam ne moom la ñu am fii. Tey jii ndaw ñi wala sénégalais yëpp wane nañ àdduna bi ne bëgguñu ko, ndax Sénégal dafa am nu ñu leen xamee ci ay wàllu jikko, ci wàllu bëggante ak mën a masla. Waaye mën a masla boobu yëpp day ànd tegu ci aw yoon, tegu ci diine ak tegu ci loo xam ne day dëppoo aada ak cosaan. Sénégal doon dëkk boo xam ne mën nañ ne dëkk à part la ci yeneen dëkk yi, ndax dañoo am ay réalité ak yoo xam ne kenn nanguwu ko. Même ñi nga xam ne nekkuñu doon ay jullit wala leneen sax, am na yoo xam ne boo xoolee ba ci biir du dëppoo aada ba nga xam ne ca lañ nekk. Kon tey daal ni askan wi génnee, wax dëgg Yàlla sedd na xol. Loolu nag moo waral direct bi tey. Tey moom direct bi dañ ko def uniquement pour loolu, pour wane suñu mbégte à travers li nga xam ne askan wi yëpp génn nañ ko, ndax lii mooy wan waa àdduna bi wala suñu njiit yi nga xam ne ay marionnette lañ fii, jàpp ne lu ñay nekk ca biti indi rek war nañ ko fexe ba nangul ko. Ba askan wi ñoom ñoo moom lépp, te tey wane nañ ne ñoom ñoo moom loolu, ndax président dafa am ci politique bu mu nekk, mooy naka lay fexe ba banaliser lépp loo xam ne ak caay-caay la ak xeetu ngóor jigéen, mu fexe ba banaliser ko, woyofal ko ci bëti nit yi. Bu ko defee, fur et à mesure ñuy dem di dund ak moom, dañuy dem ba nekk ci te duñ ko du naqari kenn, kenn du ko mettitlu. Léegi nag ci banaliser boobu, niñ koy commencé mooy dañuy fexe ba dugal ko ci école élémentaire yi, fexe ba wan ndaw ñi ne lii doonul lu garaaw, da ngeen a war a nekk di dund ak moom, considéré ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk ci ak caay-caay, jàpp ne ko yéen ak ñoom a yem. Loolu nag bu ñu ko defee ba réussir ko, problème bu mag a mag lay indi, ndax xëy na ñun ñi am na loo xam ne duñ ko mën a def ci ñun, waaye nag bu dee ndaw ñi nga xam ne ñoom ci ay juróom juróom-ñaar la ñuy toll, buñ fexee ba ancré loolu ci seen bopp, après Sénégal bi ñu bëgg ëllëg, mën nañoo nekk ci jafe-jafe. Kon daal fii askan wi nekk daal, foofu kese la, mooy lépp lu mën di doon, nañ xam ne buñ bëggee mu dañ, ñun ñooy taxaw dindi ko ba mu set, duñ ci xaar kenn. Te loolu léegi nit yi yeewu nañ ci lépp, bépp coppeeku buñ bëgg, ñun ñoo koy taxaw defar ko comme ni ñu bëgg mu doxee noonu ñu lii ko. Te lii nag, yii nii nga xam ne moo fi jot a jaar ci weer yu mujj yi, dina soññ bépp jiit boo xam ne yaay ñëwaat après Macky Sall fii yor réew mi fii di Sénégal, di nga xam ne askan wi am na yoo xam ne dootuñu ko nangu. Te sëñ Saliou dafa am benn wax bu am solo bu mu daan wax, mu ne ndaw ñi léegi boo leen di yar, da nga leen di yar ci ak cofeel ak bëgg, waaye bu leen yar ci mettital ak di leen xoqatal, di leen teg ay mettit, ndax loolu bu yàggee dañuy fipp. Te ku mel ne président Macky Sall moom, daanaka année yi mu fi def yëpp dafa nekkoon di mbugal sénégalais yi, ku wax ñu tëj, di duma waate. Te loolu day dem ba nit yi dañ ciy sonn. Am na yu bëree bëri yu fi jot a jaar te yoo xam ne mer bu nit yi mer ak mettital bu ñu leen yàgg a mettital, looloo ko waral. Te ci rythme bi ñu nekk nag moo baax nañ ko téye foofu ba lépp loo xam ne gis nañ ne bëgg nañ ko fa indiwaat wala mu bëgg a ñëw, nañ taxaw ci teel contrecarré ko, ñun ñëpp bañ ne lii ànduñu ci, loolooy tax moom mu arrêté. Waaye buñ fekkee dañuy bëgg di def saa, nañ toog ba mu egg fii rek, nañ xaar ba mbir mi egg si fii rek ñu doog a wax. Loolu day mel ni da ngay bàyyi ba jaan ji jàll ngay door ci watit bi. Te loolu léegi nit yi comprendre nañ ko, mooy luñ bëgg a arrêté dañuy taxaw ci tàng-tàng bi arrêté ko, ne lii du fi am, bëgguñu ko, d'accorduñ ci, ñu teel ko daw. Kon daal loolu ñu ngi ci sant ñëpp, di ñaan Yàlla dolli ñu sutura, defal ñu tawfeex, ndax Sénégal dëkk la boo xam ne xamuñu lu dul jàmm ak jaamu Yàlla, ndax jàmm mooy jaamu Yàlla. Wax nañ ni sëriñ bi da ko daan misaal sax ne jaamu Yàlla, jàmm mooy jaamu Yàlla. Daan ne nag barab boo xam ne duñ fa jaamoo Yàlla, bu fa jaamu njëkkee itam du fa am. Te Sénégal dëkk la boo xam ne dañ ko xamee ci jàmm ak jaamu Yàlla ak dëkk ci wàllu harmonie, mooy kenn ku nekk ñu nangul la li nga nekk. Ñi nga xam ne dañoo doon ay jullit mën a ànd ak ñi nga xam ne nekkuñu ay jullit, ñëpp ñu ànd ci société boo xam ne dafay ñu nangul kenn ku nekk lim nekk. Kon stabilité boobu daal nga xam ne am na fii ci réew mii di Sénégal, Te ñu doon ci à part nag, ndax yeneen dëkk yu baree baree bari, saa boo déggee seen coow, dara lu waralu ko lu dul coowal ñoo xam ne dañoo wutee, déggoowuñu wala yu ni mel. Loolu kese lañ nekk di coow. Kon nag Sénégal depuis mu am ba léegi nga gis wuute googu te kenn gàllankooru sa morom, loolu cant la, te kenn ku nekk war na di ko di ci sant te di fexe noo koy sàmmee, nooy fexe ba sa côté ba nga nekk nga bay ci sa waar. Ndax dafa am benn professeur bu am dama ko doon déglu fan yële, mu wax ne suñu mag yi fii ni ñu doon yaree nit yi ci société bi, ni nga ci amee part de responsabilité ak naka nga ko war a jàppee. Mu ne bu njëkkoon bu ñu daan añ wala ñu daan xewlu, dañuy indi benn bool bu mag ñu teg. Léegi bool boobu kenn ku nekk, ñun ñu nekkoon ay tutànk, dañ naan la nga jàpp bool bi. Léegi mu ne bool boobu ngay jàpp mooy société bi. Léegi saa boo jàppul sa côté rek, sa côté mooy yëngatu, mooy am problème. Mu ne noonu lañ daan tàggatee ndaw ñi, di leen wax ne société bi kenn ku nekk da nga ci am part. Kon li nga xam ne mooy jàmm fii ci suñu réew mi, kenn ku nekk na jàpp ne am nga ci part boo war a bay, boo xam ne boo ko bayul rek côté boobu mooy sooxe. Te léegi ndaw ñi gis nañ ne comprendre nañ loolu. Kon ñi ngi sant ñëpp, di leen jaajëfal, di ñaan Yàlla li jàmm ci réew mi, defal ñu tawféex. Encore une fois itam di fàttaleeku suñu mbokk jullit yi nga xam ne ñoo nekk Palestine, nekk ci ay coona, nekk ci mettit. Yàlla na Yàlla dolli jàmm foofa, te ñi nga xam ne ñoo nekk foofa doon ay juif wala ñeneen di gàllankoor ay doomu aadama, ndax loolu ñun personnellement ci wàllu cadre entre kii jullit la, kii juif la, mais dañ koy analyser ci cadre doomu aadama ak doomu aadama. Mooy saa bu ñu indee ñaar yooyu teg rek, da ngay gis ne kenn du nangu ngay gis di xëy ñuy toroxal sa moroomu doomu aadama, moo xam muy ndaw wala muy góor wala muy jigéen, ngay gis ñu di ko teg ay métit, di ko naqaral. Loolu kenn du ko nangu. Kon ñun dañuy fàtte cadre diine ak yooyu, waaye dañ ko analyse ci cadre doomu aadama, ndax ñun ñi kenn ku nekk ci ñun doo nangu nga gis xëy sa benn frère wala sa benn sœur ngay gis ñu di ko mettital. Kon ñooñu dañ leen di considérer itam comme ne dañoo mel ci ñun ay frère ak ay sœur yoo xam ne ginnaaw bi ñu bokkee wàllu pas-pas, dafa am leneen lu ñu liyee, muy nekk ñu nekk ay doomu aadama comme ñun. Kon Yàlla Yàlla dolli foofu jàmm, indiwaat fa jàmm ji ñu amoon, ñu mën a dund ci dund bu neex boo xam ne ñëpp dañuy déggoo, donte ñi ay jullit la ñuy doon, ñi doon ay juif, ñeneen ñi nekk ci lañ nekk, ñu am fa nekk ci jàmm. Kon ñi ngi leen di sant, di leen jaajëfal, di leen joxaat di daje ci beneen waxtaan, ci beneen thème. Jaa ngeen jëf.